Bismillahi arrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala. Di moom Borom bi li mu wax ci téere bi loola rekk a di dëgg, waaye yoon wi gën a jub ci yoon mooy yoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ak njubam, di la mu jàngale ci diine ji, loola rekk a di njub, ba lépp lu wuuteeg ak njubam ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko boole ci diine ji, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Loolu la ñuy tuddee bidaa, waxoon na ne ak réer la, sawara la yóbbu boroom, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jotaay bii di jotaay settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Dañu ba léegi ci suratu Najm. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, bu xajee ci waxtu yi ñu war koo jeexal tey. Taxawoon ci laayab 33. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Afara'ayta alladhi tawallaa wa a'taa qaliilan wa akdaa. A'indahu ilmu al-ghaybi fahuwa yaraa. Am lam yunabba' bimaa fi suhufi Muusaa wa Ibraahiima alladhii waffaa. Allaa taziru waaziratun wizra uxraa. Wa an laysa lil insaani illaa maa sa'aa. Wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Thumma yujzaahu al-jazaa'a al-awfaa. Wa anna ilaa rabbika al-muntahaa. Wa annahu huwa adhaka wa abkaa. Wa annahu huwa amaata wa ahyaa. Wa annahu xalaqa az-zawjayni adh-dhakara wal-unthaa min nutfatin idhaa tumnaa. Wa anna alayhi an-nash'ata al-uxraa. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Wa annahu huwa rabbu ash-shi'raa. Wa annahu ahlaka 'aadan al-uulaa wa thamuuda famaa abqaa. Wa qawma nuuhin min qabl innahum kaanuu hum azlama wa atghaa. Wal-mu'tafikata ahwaa. Faghashshaahaa maa ghashshaa. Fabi'ayyi aalaa'i rabbika tatamaaraa. Haadhaa nadhiirun mina an-nudhuri al-uulaa. Azifati al-aazifa. Laysa lahaa min duuni llaahi kaashifa. Afamin haadha al-hadiisi ta'jabuun wa tadhakuuna wa laa tabkuun wa antum saamiduun. Fasjuduu lillahi wa'buduu. Foofu la saar wi jeexe, muy 62 laaya. Kon ci laaya ji ñu taxawoon, Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bi mu leeralee fetterlu gi nga xam ne yéefar yi fetterlu nañ ko, yéefar yi waa Makka, ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak lànk gi ñu lànk ci wammatu ci li ko Yàlla subhanahu wa taala yónni ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bàyyi li nga xam ne moom mooy bokkaale.
Waaye dañ ko weddi moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Borom bi tabaraka wa taala wax ko ci laaya ji: afara'ayta alladi tawalla. Qaala al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah, yaqulu taala: afara'ayta qubxa xaalati man umira bicibadati rabbihi wa tawxiidihi fa tawalla an dalika wa acrada anhu. Ndax gisoo koo xam ne dañ ko digal mu wéetal Boroomam tabaraka wa taala, jaamu ko moom kese, waaye mu deddu wane ginnaaw, daal di dummóoyu. Afaraayta alladi tawalla, ndax gis nga koo xam ne moom dafa deddu bàyyi liñ ko digal. Fa in samaxat nafsuhu bi bacdi alshey alqalil fa innahu la yastamiru alayhi bal yabxal wa yakda wa yamnac. Loola di firi wa a'ta qalilan wa akda, yemul ci deddu ak wane ginnaaw, waaye bu ko Borom bi tabaraka wa taala wërsëgale alal, digal ko na génne ci alal jooja joxe, nee na lu néew lay joxe, wa a'ta qalilan, lu néew lay joxe, wa akda, mu daldi nag la sa des mu daldi téye, daldi nay, du joxe li ko Borom bi tabaraka wa taala sant ci alalam jooji. Mu ne fa inna almaarufa laysa sajiyatan lahu wa tabia, ndax def lu baax ak joxe lu baax nekkul loo xam ne jikkoom la, moo tax munu ko. Bal tabcuhu attawalli an altaa, waaye lay jikkoom ak lay naturam mooy nay, ba ci nay ci boppam. Nay gi mu nay ci boppam mooy waral déddu ci ak mbaax, déddu dëgg, waaye nayit ci alalam. Mu ne a indahu ilmu alxaybi fa huwa yara. Waaw, ndax moom dafa xam kumpa? A indahu ilmu alxayb fa huwa yara ay alxayb wa yuxbiru bih, am huwa mutaqawwilun ala Allah. Loola ñuy waxal Borom bi tabaraka wa taala, yéefar yi ak la ñuy sos ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax ñoom dañoo xam kumpa? Ndax moom mi wax lii, a indahu ilmu alxayb, ndax dafa xam kumpa? Fa huwa yara ay alxayb, ndax dafay gis li nga xam ne moom mooy kumpa ba muy waral muy wax la muy wax ci Borom bi tabaraka wa taala, te la muy wax ci Yàlla dara leeru ko ci. Comme la ñu romboon ci la ñu wax ci Borom bi tabaraka wa taala, naan malaaka yi ay doomi Yàlla lañ, ila axiri, ak mboolem la ñu fental Borom bi tabaraka wa taala, ñoom yéefar yi ak képp koo xam ne rek dafay wax ci Borom bi tabaraka wa taala lu mu xamul. Képp kuy wax ci diineem ji ak ci lu aji ci Borom bi loo xam ne kumpa la, bu nu ko Borom bi tabaraka wa taala waxul woon duñ ko xam, bu ñu ko ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam waxul duñ ko xam. Képp kuy wax ci domaine yooya, yaa ngi wax ci Yàlla loo xamul. Mënees na laa wax ne a indahu ilmul gayb, waaw, ndax moom daa xam kumpa? Fa huwa yara ay al gayb, ndax moom day gis kumpa, di dégg la Yàlla di dogal ak la Yàlla di wax ak di gis, comme ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam demee woon, Yàlla subhanahu wa taala wan ko lam ko wan, wax ko lam ko wax, mu ñëw nettali ñu ko. Te bu ko Yàlla waxul woon, wan ko lam ko wan foofa, ñun duñ ko xam. Am lam yunabba bima fi suxufi Muusa, waaw, ndax kii wax lii moom dañ koo xibaarewul, dañ koo waxul la nekkoon ci këyit ya Yàlla subhanahu wa taala joxoon yenent Yàlla Muusa wa Ibrahima ak yenent Yàlla Ibrahim, alladi waffa, Ibrahim ma nga xam ne mboolem la ko Borom bi tabaraka wa taala santoon ak mboolem nattu ya ko Yàlla tegoon, matal na ko. Allaamat Sa'di ne am lam yunabba ay hada almuddaci bima fi suxufi Muusa wa Ibrahima alladi waffa, ay qaama bi jamici ma ibtalaahu Allahu bih, ay Ibrahim, Wa amarahu bihi min alsharaici wa usuli ddiini wa furuuci. Ibrahim mi nga xam ne mottali na, matal na mboolem la ko Yàlla santoon, Yàlla gërëm ko, mboolem natt ya ko Yàlla tegoon génn na ci ak ndam. Yàlla natt na ko natt yu baree bari moom Ibrahim, tàmbale ko ci tàmbalek daawaam, baayam bi ko jur jiitu woon ci ña ko weddi, muy woon nit ñi ci tawxiid, mbooloo mu takku taxaw ci kanamam weddi ko, ba ni ñu ko jéemee sànni ci biir sawara ngir sawara sa lakk ko ba mu jeex, mu muñ natt booba ba Yàlla subhanahu wa taala jox ko ci ndam. Ak na mu génnaatee di woo aw nitam, dem ba magal lool, borom bi tabaraka wa taala wërsëgalu ko doom, na bopp 80 ans. Gannaaw gi Yàlla subhanahu wa taala bégal ko doom, may ko doom, digal ko na gàddaay jóge fa mu nekkoon ca Sham, na dem Makka sanc fa. Yépp ay nattu la. Mu dem Makka, mu di woon ndandu foy foy moo xam ne kenn, àll boo xam ne kenn naw fa woon, dara nekk fa. Mu sanc loo ko foofa, mu muñ loola mook soxnaam. Ismaayil di doom ja dem ba màgg, Yàlla subhanahu wa taala digal ko na ko rendi, na ko rendi. Mu gëm nattu booba, fas yéene koo def, wax ko doom ja. Doom ja it gëm na natt booba, nangu ko, ne ko: yaa abati faal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Defal li la Yàlla digal, dinaa muñ. Bi borom bi tabaraka wa taala xamee seenu jébbalu ak nangu bi mu nan nangu natt borom bi tabaraka wa taala, Yàlla teggil ko natt booba ak mboolem natt yi ko Yàlla natt Ibrahim. Loolu la wax fii ne alladi waffa, moom Ibrahim. Mu ne waaw, ndax kii wax lii, wax yii ak kii wax ci Yàlla subhanahu wa taala mu xamul, moom dafa yarul la nekkoon ci suxuf yooyu Yàlla joxoon Ibrahim ak Muusa. Mu ne wa fi tilka suxuf axkaamun kathira, kayit yooyu Yàlla joxoon Ibrahim ak Muusa ay atte ñoo su nekkoon, ay atte yu limu. Min ahamiha ma dakarahu llah, bokk na ci atte yooyu lii muy bëgg a tudd ci laayaat yi di ñëw. Dafa bokk ci al iman, arkaanul iman. Jullit dañuy gëm mboolem téere Yàlla wàcce woon ci yeneen tey, te bokk na ci téere yooya at tawra bi Yàlla wàcce woon ci Muusa, ak al injil bi Yàlla wàcce woon ci Isa, ak az-zabur bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Daawud, wa aatayna Daawuda zabura, ak alquran ji nga xam ne moo mujj a wàcc ci téere yooyu lépp di waxi borom bi tabaraka wa taala, ak li ñu tuddee suxufu Ibrahim ak suxuf Muusa, comme ni mu ko waxee suratul A'la ak ni mu ko waxee fii suratul Najm. Ay suxuf la. Borom xam-xam yi nee nañ bu fekkee Muusa ba léegi suxuf yooyu bokkul ak Tawra. Yàlla jox na ko Tawra muy ab téere, waaye jox na ko as suxuf comme ni ko waxee fii, am lam yunabba bima fi suxufi Muusa. Kon ay kayit la yoo xam ne la sa nekkoon waxi borom bi la tabaraka wa taala. Nee na suxuf yooya nga xam ne Yàlla joxoon na ko Muusa ak Isa, Muusa ak Ibrahim alayhim salaatu wassalaam, bokk na sa la sa nekkoon alla taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Bokk na sa la sa nekkoon laayat yi ñëwoon na ci suxufi Muusa, ñëwoon na ci suxuf Ibrahim. Alla taziru waziratun wizra uxra, kenn du yanu, xamuka Allah, amul kenn kuy yanu bàkkaaru moroomam. Ku def bàkkaar yaa yanu say bàkkaar, ku def bàkkaar nit mënulaa yanul say bàkkaar. Alla taziru waziratun wizra uxra, ay kullu aamilin lahu amaluhu. Teg na si ne wa an laysa lil insani illa ma saa. Nit ki ëllëg fa borom bi tabaraka wa taala.
Du fa fekk lu dul la mu jëf. Nit ki la mu jëf rekk lay am. Mu ne kullu aamilin lahu amalu, nit ku nekk say jëf ngay fekk foofa. Alxasan wa sayyi, la nga jëfoon ci lu baax ak la nga jëfoon ci lu bon, kenn du la tooñ. Fa laysa lahu min amali gayrihi wa sa'yihim shay. La keneen jëf nag ak la keneen fàggul boppam, loolu moom sa yoon nekku si, maanaam loolu du la concerné. Deesu la fay sa jëfi morom ak lu ngeen mënti bokk nag, ak lum la jege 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 jege. Taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe misaal ci loola, woo ñi ko gën a jege ci askan ak deret, ku su mel ni Abbas, ku su mel ni bàjjanam bii di Safiya, Abbas di baayam, bal sax jéggi leen ba ki ko gën a jege ci nit ñi muy Fatima, nga xam buñ ko waxee dañ naan bint Muhammad. Kenn ku si nekk mu woola ba mu ne Abbas ne ko amma rasulillah, yow mi nga xam ne bàyyi nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xud min maali ma shit, àdduna day sama alal a ngi nii, lu la neex jëlal. Fa wallahi la ko, fa wallahi la ugni anka min Allahi shay'an, waatal ko ne amma fa Yàlla mënaluma la fa dara. Mu ne ko yaa Safiya ammatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, xudi min maali ma shi'ti fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'an. Mu ne ko yow Safiya mi nga xam ne bàjjenu Yonent bi nga sallallahu alayhi wa sallam, sama alal jëlal lu la ci soob, waatal naa la ci Yàlla ne fa Yàlla mënaluma la fa dara. Wa yaa Fatima bint Muhammad, Fatima ñu ko dañ naan bint Muhammad, xudi min maali ma shi'ti fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Sama alal ci àddina jëlal lu la soob, yaa ko moom, waaye fa Yàlla mënaluma la fa dara. Maanaam loo fa jëf yaa ko jëfal sa bopp, loo fa am yaa ko fàggul sa bopp. Bu dee ay bakkaarit yoo def fii ci àddina yaa koy gàddu, yaa koy yanu foofa, mënuma ci dara. Kon Borom bi tabaraka wa taala dafa wax lu leer nañ ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lu leer nañ ci sunnaam, bal ci téere fi jiitu woon, ndax nee na lii dafa ñëwoon ci suxuf Muusa ak Ibrahim. Borom bi tabaraka wa taala wax fa ne alla taziru waziratun wizra uxra, kenn du gàddul kenn ay bàkkaaram. Wa an laysa lil insani illa ma saa, te nit ki foofa du fa am lu dul la mu fàggu woon, la mu jëfoon, loola lees koy fay. Wa anna sa'yahu sawfa yura, te dara du neen ci la mu liggéeyoon nag, maanaam la nga jëfoon fa wuriñ ko gis, lu mu tuuti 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 tuuti, lu mu bari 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 ñu ko gis. Moo tax kay yéemu yawma alqiyaama di yéemu ci naan ma li hada alkitab la yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Di yéemu ci téere booba nga xam ne bàyyiwul dara, nee na lu néew ak lu bari téere ba saytu na woon na ko, muy téere yi ñu doon bind jëfi jaam yi, sàmm nañ ko indil la ko ëllëg yawmal qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala ne du tooñ kenn ci lenn ak lu mu néew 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 ak lu mu tuuti tuuti. Kon wa anna sa'yahu sawfa yura, la mu fàgg woon moom doomu aadama, dana ko gis de. Bu boobaa nag thumma yujzaahu aljazaa al awfa, boobaa nag borom bi tabaraka wa taala dal di koy fay fay bu mat sëkk nag, fay boo xam ne bu mat sëkk la. Bu fekkee lu baax nga defoon, dara du la manqué ci lañ lay fay ci lu baax, bal borom bi tabaraka wa taala la gën a mat la lay fay, ndax day fulandi lu baax ci ak teraangaam ak yërmande moom borom bi tabaraka wa taala ak ngëneelam. Aljaza al awfa la lay fay bu dee lu baax la, lu mat sëkk, dara du la raw. Bu dee lu bonit mu fay la la nga jëfoon, moom du la tooñ, waaye du la ko sax maanaam fulandil la nga jëfoon, Moom la lay fay bu la jéggalul, bu la jéggalul. Maanaam deesu la tooñ. Te lu dul shirk, lu dul bokkaale, lu dul bokkaale borom bi tabaraka wa taala, boromam mi ngi taxta al machia, mi ngi ci coobarek borom bi tabaraka wa taala. Bu ko soobee mu jéggal ko ibtidaan, balaa muy dugg sawara mu jéggal ko ay bàkkaaram, mu dugg aljana. Bu ko mbugalee it, ci bàkkaar yooya la koy mbugal, te du ko tooñ, deesu ko dolli lenn loo xam ne defu ko. Bàkkaar yooya bis bu si setee wicc, ndéem deewoon na ci ak ngëm, ndéem xolam bi amoon na lu sa nekkoon ci ngëm borom bi tabaraka wa taala, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye même bu fekkoon lu néew la ba toll ni sax mithqaal zarra, kooko dina mës a génn sawara, dina génn sawara bu bàkkaaram yi jeexee. Kon thumma yujzaahu aljazaa al awfa. Gannaaw gi mu ne wa anna ila rabbika almuntaha, ay ilayhi tantahi al umur wa ilayhi tasiru al ashyaa walxalaiqu bilba'thi wannushur, wa ila Allahi almuntaha fi kulli xaal, wa ilayhi yantahi alilmu walxukm walrahma wa sairu alkamalat. Wa anna ila rabbika, mu jiital fii ila, maanaam ci moom kese la, amul keneen. Sa boroom tabaraka wa taala la lépp di jeexe. Sa boroom tabaraka wa taala lépp ci moom lay dellu, foofa lay jeexe lépp, maanaam terminus bi foofu la, lépp foofu lay jeexe. Ay ilayhi tantahi l umur, mboole mbir yi, mbiri mbindeef yi dinañu dekki dellu ci borom bi tabaraka wa taala, lépp ci moom la lay dellu. Xam-xam ci moom la yam, moom borom bi tabaraka wa taala. Atte ci moom la yam, fala atte bu mujj ba di amee. Ak yërmande, moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom yërmande goo xam ne amul fu mu yam. Ba moo tax sax ñay rammu, bu ñu rammoo, ñépp rammu, yenente yeeg ñu baax ñeeg malaaka yeeg. Dafa ñëw ci xadis, bu ñépp rammoo, ci la borom bi tabaraka wa taala di wax ne la des nag mooy rahmatu arhamir rahimin, rahmatu arhamir rahimin, ilayhi tantahi rahma, mooy yërmande ki ëpp yërmande ci mboolem ñi yërëmaate, muy borom bi tabaraka wa taala. Ci lay génnee nag ci sawara mboolem ku desoon sawara ci ku mës a gëm Yàlla subhanahu wa taala, xatta la yabqa fi nnaari man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman, wala yaxludu fiha illa alkuffar alladina la sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad. Defee ku mës a gëm Yàlla du des sawara, ak ngëm googa lu mu néew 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 néew. Sawara ña fay des mooy yéefar yi ak bokkaalekat yi nga xam ne gëmuñu woon borom bi tabaraka wa taala, mbaa deewoon nañ ci ak bokkaale. Ñooñu la borom bi tabaraka wa taala atte dogal ne ñoom duñu mës a génn sawara abadan. Kon ci moom la borom bi tabaraka wa taala mbir yi di jeexe. Wa annahu huwa adhaka wa abka, ay huwa alladi awjada asbaab aldaxiki walbukaa, wa huwa alxayru walshar walfaraxu walsurur walhamu walxazan, wa subhanahu lahu alxikma albaliga fi dalik. Wa annahu, moom borom bi tabaraka wa taala, huwa moom, adhaka, ku ree rek moo la reeloo, wa abka, ku jooy moo la jooyloo. Alallaamatu Sa'di nee na li jublu ci loola mooy maanaam sababi ree ak sababi jooy, borom bi tabaraka wa taala moo ko sàkk, moo ko bind, te mooy yiw wala aw ay, mbégte ak njàqare ak lépp loo xam ne luy bégloo nit ki la wala lu koy tiitloo, jàqaloo wala lu koy jooyloo, borom bi tabaraka wa taala koy sàkk, moo koy def. Te nee na loolu it li tax borom bi tabaraka wa taala def ko ak xereñam, xereñam gu mat sëkk, ak xereñte gu mat sëkk ci la bindee loola. Bind li nga xam ne mooy Lu baax ak lu bon. Bind doomu aadama bi, yenn saay mu bëgg, yenn saay mu am njàqare, yenn saay mu jooy, yenn saay mu ree, ila axirihi. Borom bi la tabaraka wa taala. Wa annahu huwa amaata wa axya, moom borom bi tabaraka wa taala mooy rey, mooy dundal. Ay almunfarid, moom kese la, du keneen. Almunfarid bil ijaadi wal i'daam, walladi awjada alxalqa wa amarahum wa nahaahum, moo amal lii di dee ak dund. Wa annahu xalaqa azawjayn, moom borom bi tabaraka wa taala mu bind paire, li nga xam ne paire la, te firi na ko, nee na fassara zawjayn bi qawli azzakara wal untha, moom moo bind góor ak jigéen ñu di paire. Al-allaamatu Sa'di ne wa hada ismu jinsin shaamil li jamii alxayawaanaat naatiqiha wa bahimiha, fa huwa almunfarid bi xalqiha. Borom bi tabaraka wa taala bu ne moo bind lépp, maanaam muy paire, muy góor ak jigéen, nee na dafay ëmb mboolem mbindeef yi nga xam ne ay paire lañ, góor la ak jigéen. Du doomu aadama rek, même sax bàyyi ma yi, góor ak jigéen, même sax gàncax gi, ndax gàncax sax am na si loo xam ne góor la, am na si loo xam ne jigéen la. Te junjoon nañ ko ci jataay fii, ci ba ñu waxee ci allawaqix, te mooy talqiix. Même garab yi, yenn garab yi balaa ñuy meññ, fleur ya dafay am zakar am untha. Wa arsalna riyaxa lawaqix, am ci pirin lawaqix mooy am na si loo xam ne ngelaw li moo koy def, muy boole fleur yooyu, góor ak jigéen, pour garab ga mën a meññ. Bu dee ci tàndarma, am na ñoom ne ñoo koy def ak seen loxo, yéeg ci tàndarma ji boole pala bi, ko defee mu mën a meññ. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Médine fekk ñuy def loola, xam nañ ko ñoom ay dëkk tàndarma la, ndax yenente bi soo xam xamul woon tàndarma, maanaam ci pas wax ma xamul ni tàndarma, mais jëflanteeg tàndarma ak jànkuwanteeg li nga xam ne mooy garabi tàndarma, Makka mel ci comme Médine. Moo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wanoon ko ci gént ne ko da ngay di nga gàddaay dem ci suuf soo xam ne suufu tàndarma la, daat naxl, ila ardin daat naxl. Loolu la gis ci gént gi, mu ne fa dahaba wahali ila hajar. Ma yaakaar ne fu ñu naan hajar la, hajar tey mooy boori ay Albahrayn ak yooyu. Foofu it fu bari tàndarma la. Mu ne foofu la yaakaaroon ne foofu lay gàddaay jëm fa. Mu ne fa ida hiya Yathrib, ndekete gént googa Yathrib la, maanaam Madina. Yathrib la tuddoon avant, ndekete Madina la. Kon waa Madina ay boroomi tàndarma la ñoon. Bi mu ñëwee fekk leen ñi def loola, mu leen est-ce que bu ngeen ko deful it du dina meññ? Ñu bañ ko def ci at mooma ba mu meññee, tàndarma ja baaxul, meññ na waaye baaxul. Ñu ñëw wax ko ko, mu ne leen ah antum, maanaam yéen a ma gën a xam seen mbiri àddina, comme loolu noonu noonu la, kon dee leen koy def. Kon am na ci garab yi yoo xam tant que boole woo ko du meññ, wala bu meññee du baax. Kon xalaqa zakara wal untha, moom borom bi tabaraka wa taala moo bind góor ak jigéen muy paire ci mboolem mbindeef yi, du si nit rek wala ci bàyyi may rek, waaye mboolem mbindeef yi am na si lool góor la, am na si loo xam ne jigéen la. Ci ak xikmaam borom bi tabaraka wa taala si li leen bind di leen boole. Min nutfatin ida tumna, boo ñëwee nag ci alxayawaanaat, ci doomu aadama, borom bi tabaraka wa taala bind ko, jëlee ko ci góor ak jigéen. Gannaaw ba mu bindee seen cosaan muy aadama, bind ko ci suuf, dafa ko ak njaboot. Léegi njabootam nag moom mu leen di bindee ci min nutfa, min nutfatin ida tumna. Nutfa muy toq maniyu, jamono ja nga xam ne ab jote am na ci diggante góor ak jigéen, mooy ida tumna, Wa lihada min a'zami al adilla ala kamali qudratihi wa infiradihi bil izzati wal azama. Loolu dafa bokk ci màndarga yi gën a màgg yi wane màggaayu borom bi tabaraka wa taala ak matam. Xoolal rek doomu aadama fa mu ko jëlee, nee na mu jëlee ko ci ndox moo xam ne min ma in mahin, ndox mu suufe la, di ko yokk, di ko toppatoo, di ko matal ba loola nekk dara, nekk dara. Ba ni muy juddoo moom doomu aadama nekk ku faible, mu koy toppatoo, tàggatal ko ñu koy toppatoo, di ko teete ba mu dëgër, mu mën a am kàttan. Kooka ki def loola muy borom bi tabaraka wa taala, ku yeyoo jaamu la. Mu ne wa lihada istadalla bilbadaati ala al iaada, mu sukkandiku ci na mu tàmbalee doomu aadama ci lu dul dara ba amal ko. Borom bi tabaraka wa taala sukkandiku ci loola, ci ne noona la koy indiwaate bu demee ba dee ba fënax. Wa anna alayhi annash'ata al ula wa anna alayhi annash'ata al uxra fa yuciidu al ibada min al ajdaad. Nooni la lay defaatee moom borom bi tabaraka wa taala li nga xam ne mooy sos gu mujj gi. Sos gu njëkk ga mooy nasha al ula, mooy ba nga xam ne doomu aadama nekkul dara, borom bi tabaraka wa taala amal ko. Waaw, léegi bu demee ba faatu, ba dee, ba fënaxaat, ndax mënu koo indiwaat? Maanaam ndax indiwaat ko bu deewee gën naa jafe avant muy am, nga xam ne adam la woon, nekkul, mu amal ko. Yéefir yi dañ daan weddi li nga xam ne moom mooy dekki, ne loolu mënta nekk, amul. Ba léegi am ñu koy weddi, du yéefaru Màkka ya rek, waaye al mukadibuuna bil baath ñi ngi wéy di des ba léegi ci ay philosophe yoo xam ne dañ koy weddi. Ba léegi am ñoo xam ne gëmuñu ne nit ki bu deewee, ak i ceddo ak i philosophe yoo xam ne gëmuñu ne nit ki bu deewee borom bi tabaraka wa taala dina ko dekki. Ci yéefaru Màkka ya, nit daan na dem ba sa armeel ya, gas gas ba génn ay yax, ëmb ko, ñëw ba si Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko bàcc ci kanamam, ne ko: yow yaa naan Yàlla day dekki lii, afaman yuxyi al-idaama wa hiya ramim, loo xam ne dem na ba fënax nekk ay yax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ahankay, Yàlla dina ko dekkil, yow mi dina la rey, dekkil la, dugal la sawara. Idan an-nasha al-uxra fa yuciidu al-ibada min al-ajdaad, mu génnewaat jaam yi ci fañ leen suuloon muy bàmmeel yi, wa yajmacuhum li yawmi al-miqaat, dajale leen ci bis bu màgg booba bi yawm al-qiyaama. Mu ne wa annahu huwa agna wa aqna, moom borom bi tabaraka wa taala, ay agna al-ibada bi taysiri amri macaashihim min altijarat wa anwaaci almakasib min alxirafi wa gayriha, wa aqna ay afaada cibaadahu min al amwal bi jamici anwaaciha ma yasiruna bihi muqtanina laha wa malikina li kathirin min al acyaan. Wa annahu, moom borom bi tabaraka wa taala, huwa agna, ku woomal ku ne moo la woomal, moo la woomalal, ku am ku ne moo la jox ba nga woomal. Wa aqna, ku moom ku ne, maanaam koo xam ne am na lu mu moom lu ne, Yàlla subhanahu wa taala ko ko moom loo. Wa aqna maanaam min alqani, muqtanin wa malikin. Donte ne ndénkaane la, du moomeel goo xam ne guy sax la, waaye Yàlla la ko dénk. Ku woomal ku ne Yàlla la woomal loo, ku am ku ne Yàlla moo la jox. Kon nga xam borom boobu tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wa hada yujibu lil ibad an yashkuru, ko gërëm moom borom bi tabaraka wa taala ci bu la joxee ak bu la dénkee, wa yacbuduhu waxda kadalika, lam la dénk nga def ko fu mu gërëm, ndax des la koy laaj, ndénkaane des koy delloo.
Wa yacbuduhu waxdahu la sharika lah, mu war a waral si ñoom ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom biddéew bi ñu naan ash-shi'ra. Biddéew la ci biddéew yi, dafa am ñu ko daan jaamu, ñu naan ko al abuur, ñu naan ko al mirzam. Biddéew la ci biddéew yi, ash-shi'ra. Am na ci arab yi ñu ko daan jaamu, ñoom loolu lañ daan jaamu. Borom bi tabaraka wa taala xamal leen nag biddéew bi ngeen di jaamu, man maay boromam. Léegi ngeen jaamu borom biddéew bi, ngeen di jaamu biddéew, moom mooy borom shi'ra, di borom mbooleem biddéew yi ak planète yi ak mbooleem kawnu bi. Borom bi tabaraka wa taala mooy borom di jant beeg weer weeg lépp, moom moo yeeyo ak jaamu. Waaye mbindeef yi ñoo daan, au lieu que ñu jaamu ki bind yooya, am ñuy jaamu jant, am ñuy jaamu weer, am ñuy jaamu shi'ra, am ñuy jaamu leneen. Mu xamal leen nag moom mooy boroomam. Wa annahu, moom borom bi tabaraka wa taala, ahlaka aadan al ula, moom moo alak waa Aad, Aad mu njëkk ma, Aad al ula. Aad ñooy qawmu Huud, ñoom la borom bi tabaraka wa taala yónni woon Huud ci ñoom, ñu weddi ko. Borom bi tabaraka wa taala alal leen ci ngelaw gu metti gu bu ñu, comme niñ ko rombe woon suratul Qamar, jëlee leen fi. Mu ne wa Thamuuda, ak waa Thamud, borom bi tabaraka wa taala moo leen alak, qawmu Saalix, nitu waa Saalix ya, comme niñ ko rombe woon kadalik ci Alqamar, bi leen Yàlla joxe gëléem ga ne buñ ko laal ñu rey ko, Yàlla alag leen. Fama abqa ay minhum ahad bal ahlakahum an axirihim. Yàlla bàyyiwul kenn ci ñoom, ñoom ñëpp la fi jëlee. Maanaam waa Aad bi mbugal ma ñëwee bàyyiwul kenn ku dul yenente ba ak ña ko gëmoon. Kadalika waa Thamud, mbugal ma ba mu ñëwee bàyyiwul kenn ku dul ña gëmoon. Moo loolu mooy fama abqa, mbugal ba ba mu ñëwee bàyyiwul kenn. Wa qawma nuuxin min qabl, ak waa Nuux ña leen jiitu woon. Waa Nuux nga xam ne mooy awwalu rasul, mooy yeneen rasul bi Yàlla njëkk a yónni, aw nitam borom bi tabaraka wa taala mbugal leen ci am ndox, maanaam ndox ma mu yabaloon ci ñoom, asamaan si taw, suuf si génne am ndoxam, bàyyiwul kenn ci kaw suuf, raxas leen ci kaw suuf ba mu desoon Nuux ak ñi ko gëmoon ca gaal ga. Moo tax mu ne innahum kaanu hum azlama wa atga, ñoom nag ñoo gënoon a tooñ ñépp, ñoo gënoon a bew ñépp. Wal mutafikata, ak waa Luut, ñoom ñooy al mutafika. Ahwa ay asaabahum Allah bi adabin ma adaba bi ahadan min alaalamin. Yàlla subhanahu wa taala mbugal leen mbugal moo xam ne musu ko mbugal kenn ku leen jiitu, ñoom waa Luut, nitu waa Luut ya nga xam ne ñoo daan def ak ngóor jigéen ci kaw suuf, boole bokkaale ya ñu nekkee woon, jëf yu ñaaw yooya. Yàlla yónni ci ñoom malaaka ba, malaaka bi ronu seen dëkk ba, yëkkati leen ci kaw suuf. Ahwa Yàlla subhanahu wa taala taw si ñoom ay xeeri mbugal ba ñoom ñëpp dee, mu wëlbati suuf sa seen kaw, du mbugal mu metti. Fa gashaha ma gasha, ay gashiyaha min aladabi alalim alwaxim ma gashiya, maanaam la leen ëmb wàcc seen kaw ci mbugal wàcc na ci ñoom, muy mbugal mu tar. Kon fa bi ayi alaai rabbika tatamaara, ana lan rek ci xéewali borom tabaraka wa taala loola ngay sikki sàkka, yow doomu aadama? Moo tax mu ne hada nadirun min annudiri al ula, lii day ak xuppe la rek. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii mu leen indil ak lii mu leen wax ak xuppe la, comme ni ko ay xuppe jiitoo woon, muy ay yenente yoo xam ne jiitu woon. Moo tax borom bi tabaraka wa taala nettali fii yenente yi daan nañ xupp seenu xeet, di leen bégal, waaye ñu lànk ñàkk gëm. Borom bi tabaraka wa taala jaar ak ñoom fa mu jaar ak ñoom. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee xupp aw xeetam, Borom bi tabaraka wa taala xamal waa Màkka ne leen yenente bi nadirun, day xuppe comme min an nuduri al ula, comme ña ko fi jiitu woon ji nekkoon ay nudur di ay yenente yam daan nañ xuppe jiitu woon ko fi. Lenn rek mooy farq bi. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaan boroomam tabaraka wa taala mu bañ a jëflante ak xeetam nam daan jëflante xeet yi fi jiitu woon, ci boole leen ak mbugal moo xam ne leen ni ëmb ñoom ñëpp yóbbu leen, benn du fi bàyyi kenn. Te noonu la daan Yàlla borom bi tabaraka wa taala noonu la daan def xeet yi fi jiitu woon, raxas kaw suuf si ñoom. Yàlla subhanahu wa taala nangul ko lool. Kon loolu yërmande borom bi la tabaraka wa taala ak ngëneelam ci xeetu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndax loola dafay tekki ne du leen mbugal wala seeni jëf moom, bal ki nga xam ne moo gën ci ay yenenteem, moom la gën a bëgg ci mbindeef yi, buñ ko weddee yeewee nañ mbugal mu gën a tar nam daan mbugalee ña daan wedd ay ndawam, ndax kii la gën a bëgg ci ñoom. Waaye nag da leen koy yéexalal, waliyadu billah. La mu waxoon ci axiru at-Taariq, alhim amhilhum ruwayda, amhilhum ruwayda, anam bàyyi leen rek tuuti rek. Loolu tax fii mu ne azifatil azifa, li nga xam ne mooy alqiyaama di tukkik àddina moom jege na, ñëw na ba noppi, soriwul. Laysa laha min dunillahi kaashifa, te bu demee ba wàcc seen kaw amul kenn ku ko mën a teggi ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon afa min hada alxadiisi taajabuun, ndax wax yu mel nii di alquran ci ngeen di yéemu, wa tadxakuuna wala tabkuun, ngeen di ree te jooyoo leen. Yéefari yenn saay bu leen Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax li borom bi tabaraka wa taala wax ak daan leen wax ci mbiru Yàlla subhanahu wa taala, ñuy reetaan, ñaan dégg leen la Muhammad wax, moom day ak a reelu ak a yéeme. Comme ni leen ko nettaloon keroog ci xaadisatul Isra bi leen ko nettale. Borom bi tabaraka wa taala ndax ne leen ndax ci wax ju mel nii moom ngeen di ree te jooyoo leen, te mu nekk ay laayaat yoo xam ne ak wax yoo xam ne la waroon a nekk ci xol boo xam ne xol buy dund la, xol bu gëm borom tabaraka wa taala, da ko war a jooyloo, da ko war a yéemuloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Wa antum saamiduun, ngeen nekk ñoo xam ne gaafiluun, ngeen ni ñu sàggan ci wax ju mel nii, te loola warul woon a nekk. Moo tax mu ne fasjudu lillahi wa'budu, ngeen sujuudal borom bi tabaraka wa taala te jaamu ko moom kott, bañ koo bokkaale ak dara. Loolu mooy li nga xam ne moom moo leen war. Kon mbokk jullit yi, foofu la saar wi jeexee, di suuratu Najm, di saaru magga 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 magg ci ay njàngat, waaye xëy na lii ak jegeel la rek ci ay maani ay laayaatam. Alhamdulillahi alladi la nuxsi thanaan alayh, bal huwa kama athna ala nafsihi wa fawqa ma yuthni alayhi ibaduhu. Sallallahu ala Muhammadin wa sallama tasliman kathira.